Wa fawqa jawharil fii husnin wa fii husni wal qiyami. Lahaa ñeexal na alquran mahaanin ay maanaa. Nee na alquran ak bëri maanaa. Alquran nee na maanaa yi ak bëri. Maanaa yi du benn maanaa, du ñaari maanaa, du ñetti maanaa. Moo tax am na géer goo xam ne saa bu tafsir alquran ba pare rek, waa bu génnee rek ne ba déwén, ndax dana gis ci alquran beneen maanaa boo xamante ni bokkut ak maanaa bi ñu ko firee rek. Kon lahaa mahaanin, lahaa ñeel alquran mahaanin ay maanaa. Ñu ne waa maanaa yooyu boo ñu ko doon misaalal nu mel, mu ne kam mawjil bahri, comme duus gi, mooy vague yi doo si géej nu muy bëree noonu. Alquran maanaa yi noonu la bëri. Moo tax loo si xamul rek xamoo ko, loo si xamul rek xamoo ko. Daa ngi wax lii rek jeex, keneen ñu wax leen rek jeex. Ak bu ci weddi kenn, ndax alxuraan dafa bëri maanaam kam mawjil bahri, comme duus gi fii madd na ci tëbb. Wa fawqa jawhari, kawe na wurusi jawhar, fil husni si taar wal qiyami ak daraja. Wurusi jawhar la may taaru taaru ak la may rafet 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 ak la may am daraja am daraja, alquran moo ko gën a kawe, moo ko gën a rafet. Soo ndor du jàngaat ñi raw ñëpp, ñi jiitu ñëpp, ñi ngi jiitu ci alquran. Ko bëgg a jiitu rek, njëkk ko ci alquran rek. Jàngaat moo tax mu ne wa fawqa jawhari, kawe na wurusi jawhar fi husni si taar wal qiyami ak daraja. Fama tuaddu wala tuxsa hajaibuha wala tusaamu ala iksaari bi zaami. Nee na fala tuaddu, defu lim, hajaibuha ay kéemtaanam. Nee na alquran ay kéemtaanam, nee na kenn mënu ko lim. Wala yuxsa, defu takk, hajaibuha ay kéemtaanam. Kéemtaan yi tamit kenn mënu ko takk. Alquran kéemtaan yi ci nekk kenn mënu ko lim, kenn mënu ko takk, dafa bëri. Wala tusaamu, defu yokkat, defu waxaale kon laaw xalaa écran si bëreem bi saami lu da ngaa yokkat. Bu fekkoon ne kéemtaan ya dañ koy lu ñuy waxaale la, dangay dem ba si biir nga yokkat nga tey, ndax kenn mënu ko waxaale, dafa bëri. Moo tax mu ne wala tusaamu, defu waxaale, xalaa iksaar si bëreem bi saami lu da ngaa yokkat. Xarrat bihil xaynu qaariha fa qultu lahu laqad safirta bi hablillahi faxtasim. Busiri mu ne xarat sedd na bihaa ci alquran xaynul qaariha, bëtu aji jàng. Mais alquran boo koy jàng sa xol dafay sedd. Alquran dafay dindi stress, am naqar doo ko xam. Boo bëggee sax bëgg am ñoo xam ne bu ñu amee problème nii dañuy tux wala ñu naan wala ñu déglu musique wala daal. Maanaam loo xam ne stress daal mënu ko dindi daal. Yow taalibe nag, li dindi si stress xam nga lan la? Soo bëggee bu la kenn teg benn naqar, jël si téere nga dem jàngi rek, a naqar jeex. Ndax kenn ku nekk ak na may dindi naqar. Kon alquran dafay seddal xol ci koy jàng. Fa qultu, wax na man Busiri, loolu da ko ñeel ne laqad safita, tuufoo nga. Yow mi jagoo alquran di ko jàng, yow gañe nga. Ki gañe dëgg laa xam nga may kan? Mooy ku jël alquran def ko muy ñëw. Faxtasimi, na nga ngoy, faxtasimi, na nga jàpp, bi hablillahi, ci buum ak Yàlla gi, te muy alquran, bu ko bàyyi. Loolu nag xarat sedd na biyaa ci alquran ay ne xaariha, bëtu aji jàng ji. Fa qultu, wax naa loolu dafa ñeel ne ko laqad safita, tuufoo nga, mooy gañe nga rek, ah gañe nga. Faxtasim, na nga ngoy, bi hablillahi, ci buum ak Yàlla gi. Qad istamsaka bi urwatil wusqa laa infisama.